Sëñ Amsatu Jaxate jeexitalam toog fii ñu sëñ Amsa ñu tuddee ko maamam bu baax moom mii day Alaaji neen mi ngi koy ñaanal ba ko sëñ Ablaye booleeg moom ba léegi, ba ko sëñ Xaadim waajuram moo booleeg moom ba léegi, réccuwu ci dara. Dana ko taxaw ci saayir ci baatin, lépp loo xam ne moo nekkoon jëfandiku ci lu jëfandikoo fii ba léegi loxo mi mu def ci lu mu ci war a def yépp ba gaa yi sant may sàmm ku ci nekk wéet nga toog sant Yàlla ak léegi. Kon sëñ Amsa, Alaaji neen ñu ngi lay bàyyeeg sa maam ju tedd ja, Yàlla womatal la boppam, yóbbu la ca gaa yi màqama gaa yi baax ci barke borom Tuubaa. Bés bi am na ñu bari ñu ci bokk, am ci kàddu war ko ci wax. Moom Lamine Diouf moomu am na ci wàll, des na ko bàyyi wax. Sëriñ Diouf Baye Fall di wala Bambo di wala ñëpp nag am na ci wàll. Maodo Malick Sow am na ci wàll, ak képp koo xam ne tamit bëgg na cee wax, ndax cant ak ngërëm jóge ci yéen jëm ci Balla ci nekk am na ci yéen, waaye ñëpp mu ne ko wax. Am ñoo xam ne ku ci tànn bu waxee rek yóbbaale ñëpp. Kon loolu moo nekkoon kàddu yi. Sa borom mi nga xam ne moo leen dimbaloon ba ngeen ñëw ci Tuubaa bi, Yàlla na ngeen demaat ci jàmm te fekkaat ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Waaye Alaaji Maam Balla nee na balaa moo daane mi ngi sant di gërëm soxnaam yi nga xam ne ñoo nekk ci kër di liggéey liggéey bu rafet bi, taxawu ko ba mu génnee xelam dal ñu soit ci jamono. Moo leen di ñaanal li leen fiy liggéey, Yàlla ko sa borom barke ci dara jërëm.
Nga boole ci ñaari waajuram, parce que ñaari waajur yi fay teew di galas bi ak mu Cheikh ay waajur ko boole leen.
Ñooñu ñoo tàmbali def, ndax ñoom ñooy Abdou Fati. Ñooñu gannaaw bay am li nga xam ne moom lañu mu bàyyi taala bàyyi Abdou mu bàyyi taala ñu dëkk ko sama bàyyi Abdou Fati borom ñoo nga ci teg Mamadou Cheikh Mboup bi suñu bàyyi toogal fi Alaaji Balla Mboup ak Assane di ci teg Baye Fallou Kalas Mboup bi di suñu bàyyi. Kon bu fekkente ne sa borom def na daje bi am ñu gees ci suñu waajur yi toog, suñu xel dal na, xam naa ne ñoom nangu na. Allahumma salli ala sayyidina.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Man nag damay wax ñun ñoo waral bés bi, parce que Balla ñun la invité, ñun ñooy ay magam, ñooy ñoom ñii ñëpp ñun la invité. Invitation bi du tey la commencé, ñun aussi suñu ànd bi du tey la commencé. Bañ nekkee gone Kaolack ba léegi di jàng ba léegi ñooy ànd, ba ñu def weer bu nekk ñu tase benn bërëb, kenn aaye ñu ñëw fa xam njabootam xamul ci depuis 17 at ñu koy def. Ci la Balla mii muy suñu rakk gis affaire yi, leen daal man daal dama sopp seen ànd te dama leen bëgg a topp seen gannaaw. Léegi fu mu dem invité ñu, def na ko Fatick ñu dem, def na ko Kébémer ñu dem, fii bii mooy ñaareelu yoon bi ñu koy def. Kon nag du ñu lu dul gërëm Balla, suñu rakk la, comme ni ko kii waxee, docteur moo ko soutenir ba mu paree njàngam, ñu koy affecté. Ba mu ñëwee fi ñu ko affecté mooy Kédougou. Boobu man maa yilif Tamba, maa ko jël sama oto yóbbu. Kon nag sant Yàlla, ñaata at la léegi kenn xamul ñaata ñu koy fekk ba Yàlla may ko lii ba mu am njaboot. Jig buñ ko jig ñun ñëpp, Yàlla na ko leen ko jig ñu njaboot.
Vraiment kontaan nañ Balla, kontaan yéen. Lii ngay def tey, su nekkoon ñun rek ñoo ñëw sax tey doyoon na massa dañu suñu kilifa diine yi. Ñun de ñun suñ xol sedd te tey suñ jootaalee suñu oto di dem Dakar, dañ naan ne xéewal bu ñu am mosuñ ko am. Donc sant Yàlla, di leen sant sëriñ, sant ñu la yéen. Lii nag xéewal rek la. Tey di ñaan sëriñ bi di ñaanal ñu suñ ànd bi gën a yàgg. Yàgg na mais na gën a yàgg. Duudu moom suñ mag la, waaye fu ñu taxaw mu taxaw, fu ñu taxaw mu taxaw. Moo tax Bachir ñu ñëw. Donc moom Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla na ko Yàlla taxaw, taxawu bu taxaw ci famille groupe, Yàlla na jëm ca kanam. Ah, ñu ci des nag ñu ngi nii. Balla, dañ lay wax nag Yàlla na la Yàlla jàpp, Yàlla na la fa nga nekk, Yàlla la fa Sëñ Tuubaa. Loolu rek la ñuy ñaan. Ngeen wax ne ñun ñii ñoo waral bés bi tey, ngeen ñëw fekk si ñu bare ko ci. Ah, ñu ngi sant Yàlla, sant Yàlla. Fi nekkee boobu danañ amul kii, suñ xel dal la, danañ taal suñu oto ñibbi ñu ci xel lu dal, te xam nañ ne am nañ ñaan. Ngeen baal ñu wax ji. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Auzubillahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Ci dalee waa kër Sëñ Touba, sëñ Mourou Mbacké ak sëñ Moustapha Ka. Di nuyu waa kër waa Mboubeen yëpp, di ci jiital suñu mag Doudou ba ci ñëpp daal, Samba ba daal ci suñu yeeg yëpp. Ñu docteur Mame Balla nag, lu may sawar a wax la. Balla suñu rakk la ba ñu nekkee Kaolack Bongre, ci diggante kër Souleymane Diouf ak kër Balla Mboup, ñu nekk fa nekkin bu rafet, ñu ànd ak Doudou, ànd ko Pape Mboup, jaxasoo nekk benn. Mame Balla ñoom nekk suñu biir, nekk suñu rakk. Yàlla di def ba ñu dem université di fa jàng médecine, mu fekk ñu fa, ñu àndandoo ba génn ci liggéey bi. Yàlla def muy Mame Balla moom muy rakk joo xam ne rakk ju ñuy sagoo la. Tabaarakallaa, jàpp na liggéeyam, Yàlla may ko ci, génnul xeet, jàpp yoonu Sëñ Touba. Cër bu mu ñu war a jox ñun tey la ëpp. Bëri na ñoo xam ne jaar nañ suñu gannaaw, ñu teete leen, ñu féete ñu rak, féete woon ñu ay taalibe, waaye tey ñii bu ñuy diirul mbagg sax xëy na gisatuñu leen. Mame Balla lu mu nekk yëgal ñu, fu mu nekk oñu fa. Kër bu mu ñu war a jox rek jox nañu ko ba ñambaas ci Yàlla. Maa ngi fàttaliku jamono yi mu nekkee Saint-Louis, dama doon am soxla boo xam ne pour utal sama papa ay lal bi ñu lal ñuy jaay ay jaay ci yoonu Ndar bi noonu. Bu ma ko waxoon ne dama ko soxla, dafay jënd lal ba, jënd ay chaise ak matelas sax daf ko ci teg, yóbbu directement bi jox ko sama kër papa quoi. Sama kanam ak sama gannaaw yëpp, sama njabootu bopp, sama njabootu Souleymane Diouf, daf leen jàppee ni comme foofu la bokk. Lu fa war a def rek def na ko. Vraiment alhamdulilah, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal, suñu xol sedd na guy ci moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën a dëgëral ay tànkam ci liggéeyam, saxal tànkam ci njaboot gi, ci yoonu Sëñ Touba. Xam naa ne lu ko ku ko jàpp la, su ko waajur yi joxoñ rek xam naa ne ma nga fa. Alhamdulilah, man de fa Yàlla def na ne mosuma am benn sikkiteef rek bu mu mos ko joxoñ gis ci moom. Ci mbiru suñu borom la, ñu ko si gërëm, di ko si ñaanal, Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam, Yàlla la koy ko cat. Alhamdulilah.
Jërëjëf. Kàddu yi rafet na lool, barakallah, macha Allah. Waaye.
Nag dafa am loo xam ne xel day fàttu. Alaaji Maam Balla, Sëñ Moussa Bassirou moo nekkoon sëriñ, sama borom dogal mu dem àjjana, mu dem ci sëñ Bass Porokhane, di sëriñam, di sama sëriñ. Tey lu ma am tey gannaaw ko Sëñ Tuubaa moom mii moo ma tete ànd ak man ba teg ma ci loxo sëñ Moussa, sëñ Bass Porokhane. Keroog ba ñu yeggee ma jébal sëñ Bass Porokhane, sëñ Bass Porokhane daf ko wax ne ko waa Balla, nga ne Duudu mi sama la, mu ne ko waaw, mu ne kon nag léegi xam ci taalibe bu mag ak bu ndaw bi. Mu ne ko nangu naa nekk taalibe bu ndaw bi ne mooy sama mag. Cër la bu mu ko jiitu. Bu ma amee loolu tey sa jébal ba nangu ma sama njëbbal moom la, waaye cëru mag ak nangoo toppee moo tax ma joxañ sëñ bu ñu ko laajoo ba moom dina doon taalibe bu mag. Te maa ngi soog a yëg, maa ngi soog a yëg. Yàlla ko Yàlla yëkkati. Bu wàcc sa bopp yëkkati nit ñi, Yàlla yëkkati la, Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Maam jëmm joo xam ne nii nag sëñ Bass ko fay yónni ànd ak i teraanga ak i ñaan bu sëñ Bass Ndiaye bi toog. Sëñ Bass Porokhane moo ko fi yebal ci bés mu ñëw rek ñaanal ñu. Kon loolu maa ngi wax tey nag suñu xel dal na, nga xam ne bu ñu jógee taw fee la ñu yóbbaale. Tabaarakallah moo fi am. Kon noo ngi ñaan rek ñu yeggale ci sago. Allahumma salli ala sayyidina sëñ bi kon ci waxtaan.
Baye Diouf
Dañ lay
joxal daal waxal Baye Aliou mu wax. Baye Aliou acca.
Maa génn ci mbooloo bi. Wala moom ñenn mbooloo. Maa ngi ko wax ci mbooloo bi yëpp. Ñu wëlale jàpp ku ne du man ci biir mbooloo bi. Waaye nag li ma tax a moom biir nag du ko dund dañ koy bàyyi ci biir rek. Moom xam na, man xam na. Kon nañ ko yemale.
Sëñ Aliou.
Baye Diouf acca. Waaw. Waaw, waaye nag yow moom.
Wolof Njaay da ne doole xar mi kawar mu dem cuxur mënul ñàkk. Te dafa am mbooloo moo xam ne seen wax am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem. Yéen a ko wax bu dee sëñ Touba tànki kanam amul tànki ginnaaw, te li mbiram sëñ Touba rek la. Sëñ Touba nu boole de, ñëwuñu ca pool, ñëwuñu ca sang, te am na nag ñu fa ne di mbooloo. Kon nan sant Sëriñ Touba. Kon auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñuy dàq seytaane fële, di xëcc nag jàmm ji, salaam bi fii ci suñu biir, ndax fii salaama ko sanc te salaam lay dund ba keroog mu yegg salaamatan salaamatan salaamatan. Sëñ Touba la, du nun. Fii jëmm joo fi gis làq na at yu bari ci àdduna. Ni ma koy waxee toujours, ku ne nekk ci àdduna, ci goxi àdduna yi kandaandaa kenn xamu ci kenn, waaye ba mu soobee Yàlla mooy tànn di tànn di tànn di tànn di tànn ba boole. Bisab tey bi bis bu riche la man pour man, ndax man Yàlla daf maa coppati dugal ma ci famille boo xam ne dama ko daan waxee ca Kaolack di ko wax ca Ndakaaru. Man du ma dugg ci famille foo. Famille foo ñi ñu ma dund, maa la wax lii, barki Seex Raay Faal. Te man damay kandaandaat ma kuy lu mag laa fu ne lay wëndeelu ma, man aw ma baara, waaye famille foo du ma ci dugg. Famille bii nag saraki ji bi ma ci dugalee ba tey, Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Sëñ Fall lu boole fu ma yóbbu rek bii rek matikaal laa fay fekk. Barki Cheikh Raay Fall. Man nag fi mu ne nànk laa passé naa jur lu ma wax rek waxi wax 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 la, ndax Yàlla ne wama sayib naa ilaa bi ma alim naa. Yow sama jaam bi na nga taxaw taxawaay bu dëgër, toog toogaay bu wéeru, ndax ku wéeru yóbba ba looy wax nag na nga ko mën a lay ba teg ci sa loxo li tàngam bopp la ci benn kës bokkaale neetu feeg mënoo lii nag loo dugg bokkaale la. Te nag sëñ Tuubaa dana bokkaale ak a jara moytu. Te bokkaale day mais boo mënta fab tàng melentaan wu ñuul Teg ko ci doju dënn wu ñuul, dugal ko ci lëndëm ak wax set bu ñuul, taxaw fa nga taxaw xool ko, xàmmee sangaleen wa, xàmmee doj wa, xàmmee lëndëm ga, mën a koo génn ci bokkaale. Kon bokkaale nan def nag attention, te moom la Yàlla ne bàkkaar la boo xëy du ko jéggal. Fekk tuuboo ko, daw ca ba fóotu ba set ca wicc, du la ko baal de. Man nag sama wax Pape Mbuub lay doon Balla, ndax man nag maam nee na ku gore nag tàng loxo ca kala mbéj. Man Papa nga mbéj ma miir ma ba wax ma ci Balla, Balla tee ma dalal ma. Man ab xaalis laa bëgg yére rafet, mu dama jox ay yére rafet, dama jox xaalis. Man loolu laay wax fii man. Waaw, ak jëmm ji, jëmm jee ana ngay mbay daa la dañ laa ragal nit. Ñii ñëpp ba ci Sëriñ Mbodj ana ndoom bi nga xaye fu ñu teew ñoom xasaay xasaay Sëñ Tuubaa rek la ñu dóor. Ñoom bu nit ñi wax ñu ci xasaay. Man kon man fii man jën laaw ma woo xëyee ndoxum géej la moo xëyee sa xorom si saf na sedd na te du amul ci jaan du rey. Man fi lay bëleewu ma. Yéen nag ay ndaw ngeen, ay tuut tànk ngeen, fu baax ngeen bokk, waaye nag dama leen di wan ne leen man fi lay bëlee man ci géej gu mag gi. Kon Balla, li say mbokk wax ci laay dellu, ndax wax ji répété la rek. Wolof Njaay dana mbéy boo bëggee mu rafet da ngay tàmbalee say tànk. Yow boo bàyyoon say tànk dem di béy ci àll bee kumba àllaar ngay tudd. Defoo loolu, bàyyi Balla mu sa turandoo moo ko wax muy dugg sama nopp. Moom nam doon dundee ci àdduna wuuf njaboot. Yow bi ñu la ko tuddee jël nga jikko jooju, da ngay wuuf njaboot. Man loolu laa gis ci moom, sañ naa koo wax. Wax ji bari bari nag du ma wax lu ma xamul. Lépp lu ma wax rek boo ma ko layloo mën naa ko lay ba teg ci loxo. Ngeen bàyyi loolu nag xel bu wér. Kon sant naa Pape ngir jëmmi Serigne Fadilou mi nu boole. Sant Balla, Baba ma booleeg moom, ñoo bokk seen mbubb, der ji benn. Maodo mii tukulóor la may séeréer. Mamadou Diouf mais kee moom sama rakk la moom. Waaw, Duudu moom seen mag la, waaye Duudu maa ko mag. Wér, moom magam laa. Man ne à 47 maa mag Duudu. Waaw, Balla man ne à 47 du ma gone de. Weñ jee sew nii rek may talax talax, waaye ma man yaram dootuma dox. Ba Seex Raay Fall. Waaye nag yax yi daa fere ndax damaa takk der bañ tudde ma nguri. Seex Ibra wàll ma nag ci lu bari. Kon yéen ñi ñu ngi leen di sant, yéen ñi nga xëy yéen ñi ahlu Mbàkke, ahlu Ka, ahlu kitaab, ñu ngi leen di sant, di leen siyaare, di leen xamal leen teew ngeen ci bis bu rëy. Mottali leen nag moo ci des, waaye ñoom matal nañu. Waaye yéen nag bu ngeen ñëwee da ngeen leen di mottali. Man loolu laa gisee, da ngeen leen di mottali. Waaw, ndax borom loxo yi set la leen Yàlla booleel, ñu ñëw dugg ci dëkk Sëñ Tuubaa bi, ñu boole leen ak moom ca kàddu mag ña. Seen loxo yi set yooyu ñu fekk si léegi seen loxo yi set yi, loxo bu set ak loxo bu set moo tax may la doole xar mu kaw mu di cuxur la. Kon nag li duuf ci nag bi lépp xaju ci cin bi. Balla, ñu ngi lay gërëm ak Cheikh Laye Fall, ñu ngi lay gërëm bu wér. Te ngërëm loolu ñun am nañu yàqin ne ngërëm loolu Yàlla nangu na ko. Barke Cheikh Laye Fall. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Sidi wala Galas.
Gars yi wax nañ ko ba pare.